Na ngeen def? Yéen de du ngeen ma dégg sax. Face mask ma sol nii. Ne ko face mask ma sol nii te ñemewuma jàll nu ma ragale. School dafay xibbi, school dafay xibbi. Si face mask ma sol moo tax du ngeen a mun a gis. Allo, face mask ma sol du ngeen a mun a gis. School dafay xibbi di xale yi laay wutal uniforme, waaye teelu ma ko toog ba last minute. Tey rek lay dee, tey rek lay dee. Uniforme yi gune yi, taxaw leen ma xool sama bopp seetu bi. Ah, leen ma rek ni ma lukkee very African, sama slippers yeeg yëpp. Tey rek lay dee. Uniforme yi gune yi laay xutta, school bi fay waaj a xibbi. Uniforme yi gune yi nag si kaw la ne. Yàlla bu téléphone bi dagg. Si kaw, xaw ma ndax xam na network, xaw ma. Si kaw la uniforme yi gune yi ne. Si kaw fii la ne. Uniforme yi gune yi laay xutta, school a ngi waaj a xibbi di te jënduma ko woon. Xool leen bodaay ci xonq yi ni mu sexe. Uniforme yi gune yi laay xut. Maa sol face mask de, moo tax mënuma wax tey. Maa sol face mask de, face mask ko ba bañ. Allo, maa ngi reewaay, du ngeen ko mën a gis. Maa mask ko de tey. Gune yi nag seen uniforme yi fii fa xam uniforme yu baax, waaye ni mu seeree M&S. Xool leen gune nit ku ñuul ki, gune nit ku ñuul ki de rafet na. Bët yi bula yiñ ko defal moo jaaxal. Bët yii lañ waroon a defal gune nit ku ñuul kii, waaye ñu defal ko bët yii, defal ko tubaab bële, daal di jël gune nit ku ñuul gi defal ko bët yi bula. Uniforme yi jënd naa yéen yi ba pare. Li ma dese mooy mbubb mi, mbubbam aadi mi dee ma dese, mbubb mu ñuul mi. Nit ñëpp a ngi mel ni dëmm, nit ñëpp a ngi soog a ñëw nag di jënd si. Du man kenn rek a tardé de, waajur yëpp a ngi mel ni dëmm. Mbubb yii la, waaye saay si aadi yëpp a jeex. 17 at la bii. Xëpp tëlaw, tey rek lañ may robi. Mu man tey lañ may robi, fu ma jëm? Woy, tey ñu robi ma, fu ma jëm? Woy, fu ma jëm? Oo, fu ma jëm? Yu ñuul ya jeex na, yu ñuul ya saay si aadi jeex na. Nit ñi ñëpp duñ gaaw a jënd, fa ñuy nekk ba nga xam ne fi ne nii. Hey man, bu gudd bu rëy bi moo ko jëndalee aadi. Hey man, fu ma jëm? Hey yoo, tey lañ may robi. Woy, danañ ma robi, danañ ma robi, fu ma jëm? Woy, tey ñu robi ma, fu ma jëm? Woy, aadi xamul yini fu mbub mu ko xem. Mbubbam 17 at mi dee laa koy jëndal. May jooy, masque bi tam mënu leen koo gis, waaye may jooy. Mbubb mi fa xëpp aadi, waaye xaw ma saay sam. Dem naa ci beneen bitig ba xamut, ma ñëw fii xamut. Hey man, tey ñu robi ma, fu ma jëm? Xanaa ma dem jënd ko, mu sol ko noonu. Noonu rek la koy sole, xaw ma ci pexe. Bu ko xëppee it dana baax noonu. Lu mu koy xëpp du bëri ndax aadi borom jëmm la, masha Allah. Du ma si ràng ay jooy, maa ngay dem, maa ngay dem fay ko te jàpp si Yàlla te ñibbi. Waaw, jooy ak ñàkk a jooy si am. Xool leen badaay yu rafet yi le, ku ci am jëkkër de ba jënd badaay yu rafet yi le. Hee, xool leen place bi le rek ni mel a badaay yu rafet. Xool leen badaay yi le, ku ci am jëkkër ba jënd badaay yi le. Ah, nam mu xamam jëkkër mi dee tax ma dikk ci place yi badaay yi le. Nam mu xamam jëkkër mi dee ma fi tax a dikk, lenn taxu ma fee dikk lu dul sew te nam mu xamam jëkkër mi, nam mu xamam jëkkër mi ci téeméeri sëy yi du jeex yi moo tax ma dikk fii de. Hee, ma man duma gaaw sëyaatam. Nam mu xamam jëkkër mi de du jàmm. Xanaa ma jàpp si Yàlla rek te génn file. Xool leen yi la rek, yi le ko solo sa jëkkër ba guddi ba nga taxal cuuraay. Oytu leen sëxët si cuuraay si nag, sëxët si cuuraay, cuuraay si fay rey de. Ngeen di jënd cuuraay gi def ko si pot yooyu. Jënd naa badaay, waaye sa beneen bitig ba fa ma demoon laa ko jëndee. Ñii seen badaay ni baaxee te seer, doomi xaraam yi. Su may jënd si ñoom fële laay dem sa sale si compagnie doomi xaraam yi le. Compagnie nuñ bonee te bugge compagnie yëpp a xam. Xaaral ma wàcc ne le laay wàcce. Su ngeen di taxal cuuraay, xam nga nu ngeen koy def. Ngi ngeen pot yooyu nga xam ne boo ci ngay taxal sondeel bi ci ron, Ba pare def sondeel bi xeeñ neex noonu. Sondeel bi seey di xeeñ neex nga def ko ci kaw. Ba pare taxal beneen sondeel bi si ron. You going? No. Okay. Thank you. Pot yooyu ngay jënd ba pare def sondeel bi xeeñ neex ci kaw, taxal ko, def beneen sondeel bi si ron. Léegi xam nga sondeel bi xeeñ neex bu yàggee xet gu neex gi fay dem. Su demee nag nga jël cuuraay sotti ko si biitam noonu. Ba pare continuer nag di ko taxal. Saa woo ko taxalee rek néeg bi yëpp ay jolli te du xam benn sëxët. Waaw, noonu laa ko dee defee. Waaye soo ko taxalee cuuraay li mu sëxët sëxët si fay joxe cancer de. Loolu laa leen bëggoon a wax. Saa yu ne ma ne dinaa leen ko wax di ko fàtte. Noonu laa dee cuuraayee. Fatou sax daf ko dee dugal néegam. Taxaw leen ma fay. Xëy man mbubb mi ma jëndal Aadi gi ngeen ko. Fa koy xëpp sut ko. Waaye xamul size am. Hi. Do you guys not have like a 12, 13-year-old size for this one?
It's just what's on the shop floor just now.
All right. Okay.
Some up there. Let's just see if
Yes, please, because my son is 11, but he can wear 12 for, he can wear 13-year-old stuff or 12-year-old stuff.
That's 13 to 14.
Good, thank you very much. Ah, God will bless you. That's good. That's why it's good to talk sometime, because I feel like I should ask you. 'Cause I wanted to just buy it thinking you said that you don't have any, but I just try.
There's no stock through the back.
Yeah.
You know, there's no extra stock, but because there's been quite a lot of returns.
Yes, everybody's waiting for the last minute.
Oh, it doesn't work. So obviously all what's came back is on that front rail.
Thank you very much.
It's just for checking.
Thank you, because they're opening tomorrow, yeah.
After you.
Oh, thank you so much. God will bless you. Because they're opening tomorrow, yeah, and everyone is just...
Keep a hanger for it just now?
Yes, please. Hopefully he will hang it anyway, but Thank you so much.
Well, you never know, eh? Do you need a bag or are you okay?
I got a bag here. Because I came from Sainsbury, but they don't have any of his size.
Ah, right.
So that's 20.
It's getting close to when they're going back.
They're opening tomorrow.
Some are tomorrow, some
Ah, yeah, my daughter's going on Thursday, but for him, he's tomorrow.
So £20.
Yeah, so that's 15 pound, yeah.
Sorry. You don't have a Sparks card, which is our loyalty card?
I think so, but it's at home. Don't worry about it. Aye.
Cash from 20.
Thank you so much.
I've got no £5 notes, sorry. I've only got coins.
Thank you so much.
And that's the receipt. Just keep that in case it's not right. You can swap it.
Aye, thank you so much. I won't be bringing it anyway. Thank you. That's the only one we got. Okay, yes, am naa size Aadi. Am naa size Aadi. So happy. I'm so happy, people. Maa ngi so excited. Du ngeen mën a gis ma kontaane ndig masque bee tax. Masque bee tax alaawu ma di génnee masque bi. Hey, man ca wàcceekaay ba laa ñëw di dos sum bitig bi le. Mais wiire bañ robi ma de. Fii wàcc, fii xéegeekaay bi la. Fële laay wiire. Taa yi xam nga maa yambar. Du may exercise moo tax dox mënuma ko. Maa bëgg a commencé xaar exercise bu gune yi demee school, inshallah. Fajar ma jóg. Fajar may tap càppan tati. Ma jóg dox 5, nu mu tudd, miles. Bañ di waaja robi. Doo sum escalier tubaab yi le ni ma ko ragalee. Escalier yi, escalier courant yi di wàccee boppam nii. Escalier yi wàccee boppam nii ñemewuma ko de. Escalier yi ba tey ma koy ragal saka bu may wàcc, bu may xéeg sax duma koy ragal ba, waaye bu may wàcc. Gune yi jarul ma leen di jëndal lunch stuff, xam nga lu tax? Gune yëpp ñu ne xaalis lañ bëgg de, ndi school bi li muy hibbi xaat saka Faatu saka Aadi. Faatu moom faale wut. Daf dee bëgg a defar lunch. Ba mu xubbee, ba mu demee high school es noonu la daan def. Ba mu commencé xees high school fa daan jënd lunch moom it, ndax mu look fashionable, ndax mu look trendy. Ànd ak moroom ñi jëndi lunch, waaye mu jege si laa ko wax ne ko lii baaxul, lunch yi ngay jënd healthy wut, dafa seer, dafa lay réyal. Si la commencé di defar lunch. Waaye Aadi mu ne xaalis la bëgg de, mu ne suba suy dem fa bëgg xaalis ànd ak moroom ki ñu jënd. Ma ne ko waaw, no problème. Moo tax faale wu ma di jënd mbiri lu ñuy def lunch suba, suma yoon new sax. Man kay gannaaw xamal naa ko mbubu mi le, sant naa si Yàlla. Hey, mbubu mi nu ma si jaaxlee woon, mbubu mi xamuñ ko woon saay sam ca bitig ba ma njëkk a dem na le xamuñ ko. Ah, xaaral ma génnee masque bi, maa ngi waaj a dee ndax masque bi boo duggee ci bitig yi nga ko war a sol. Du sum masque bi le doo mën a nokki te man maa bëri wax, kenn duma masque ne xaj bu sibbutu. Hey, man àddina si le fuñ jëm, ku ne di masque ne xaj rek. Hey, ñun fuñ jëm? Mu foog leen ne masque mi le xaw ma dana masa deñam ndéet. Masque mi le de foog naa du masa tee deñ si àddina si, ndax feebar bu xamee garab it nit ñi fa ñu ne di masque rek.
Di foog ne fa ñuy feebar buñ masque wut. Masque mi de du mos a deñ. Masque mi àddina si fi nekkoon jommalut. Man de nga lu ma xaloon a naqari deret ak lu ma doon xalaat defante yépp laa ba ren gi le ngir jommi. Soo déggee defanteeg xéet ak defanteeg ngëñi ngëñi booba nga jommi wut. Ku ci ren jommal ba nga ba defante te nga mel ni man te noppali ko defante ngir ren na nga wax. Ku ci ren jommal na nga wax. Àddina si yëpp masque ni xaj bu si butu rek. Ñëpp mel ni ay xaj yi màtte noonu. Nga tubaab yi seen xaj yi màtte noonu. Teñ di leen defal lifin goog. Lifin goog la fii. Xaw nu mu tudd. Pour ba xaj ba mën a màtte. Ñun ñëpp moom lañ xamee fi mu ne de. Ni xaj yooyu rek la ñuy niru rek. Man def ne ma kontaan ba. Gis nga yéen yi moo tax bëri wax baax. Xam nga maa ne woon nit ka duma ko laaj. Bëri wax xam na fu muy baaxee de. Man na sama bëri wax gi xam na yu ma séef si àdduna de. Bu leen gis sama bëri wax gi de. Xam na yu ma séef de, xam na yu ma yàqal, waaye xam na yu ma séef de. Mosoon naa xam ku ma bëgg a réeb, bëri wax a tax réebut ma. Time boobu maa ngi am 16 at. Tey suma bëri wax gi su ma ko defutoon du ma xam aadi mbubb mu ko xem de. Ndax man xalaatuma woon sax pour laaj ko ndax xam nañ di same size. Anyway, that's stupid. I should have know that I can ask, but I don't know why I wasn't thinking. Because dama foogoon ne gars yi dañ génnee what's there. Kon nu ma waxee ne that's what's there, dama leen yàgg a laajte. Anyway, ñu naan ma lu fa nekk rek moom lañ xam. Loolu tubaab yi fañ ma ko yàgg ba far may noppaliku laajte mi. Waaw, naa fàttaliku naa ko. Loolu moo taxoon bugguma leen a laajte. Far nag Yàlla ne ma laajteel, far ma laajte xam. Ne ko noon size si aadi bi du ma ko xam, size bu rëy booba lañ may jox. Allo. Tey nag dama african woon ba nice def suma YouTube live boo xam ne YouTube live ba na si hàngale la, waaye ak a dëggu te daw yaram. Jooy sax def naa ko fa. Ku dégg hàngale dama suma YouTube channel ba danga ko gis tey danga jommi. Waaye man de ma leen bëgg a wax si ne school a ngi hibbi si te may commencé exercise. Man li tax ma click live vidéo sax baf baf jee waxuma leen ko de. Su ma paree dinaa ko def suma YouTube channel bi pour suma fans yi, yéen ñi nga xam ne ba ma doon exercise bu njëkk ngeen doon exercise ak man, yéen laay waxaat fi ne suma yaram wi tane na, may exercise saat incha Allah. Waaw. Gi ngeen sutu bile. Sutu de mooy ñax mu lëndëm tëruus, xàll bu lëndëm tëruus moo tudd sutu. Fii nag duut sutu de, maa koy wooyee sutu rek. Fi mu ne maa bëgg a tàmbali xaar exercise. Suma yaram wétagut kereng kereng de, waaye su ma exercise mën naa xam dana ko gën a wétal. Du ma ko def exercise yëpp nag de, jóg rek di tëbaka defi yo, déedéet. Kon na ma daan def bu njëkk, déedéet. May commencé ndànk-ndànk di dox. Comme ça suba jàmm su ma doxee 2 mile, 3 mile, dox wëññeeku. Su gune yi demee school, gune yëpp demuñ, Faatu rek kay, Adi rek kay dem, Faatu xaalar ba lay xalxame lay dem incha Allah. Fi mu ne ku ci bugg, ku bugg nga bokk ak man ci exercise bi, ñu tàmbali suba ak jàmm. Su fekkee ne defuma vidéo it won leen ne tàmbali naa it, incha Allah. Xam leen ne danaa ko bind post ko ne leen tàmbali naa, danaa leen won ñaata mile laa dox incha Allah. Su fekkee weather bi baax na kay, danaa ko screenshot ne suma téléphone bi loo dox yëpp fa la koy wax ñaata mile la. Danaa ko screenshot post ko ngeen xam ne newuma ci ay fen di tayal di fen, déedéet. Fi mu ne nii lu ma dox ma koy wax, lu ma doxut duma ci fen. Ñun ñëpp ñu bokk ci. Li may plan bi mooy semaine bu ne nga def at least 10 kilo, 10 miles, 10 miles every week nga dox ko. 10 mile rek doy na ci semaine bi. Nañ tàmbalee foofu, mooy weer wi 40 mile. Man nag demoon naa bu ma lose weight ay xat, miinoon naa daw yi ba nga xam ne xam na benn weer bu ma def 122 mile, xam nga 21, nga 21 la woon. Si benn one month laa ko defoon ngir miin dox. Kon nag 40 mile yi du dara. Nu ngeen ko déggee ngeen di foog ne dara la, du dara. Ku bugg a bokk na nga comment below wala nga bind ma si ron ne ma ngay bokk. Dama bugg a xam ñaata nit ñooy bokk, ndax su ma xamee nit ñu bëri, suy 10 nit la sax, danaa leen wax ngeen join suma groupe bi. Maa ngi am Facebook group bu tudd Ami Lose Weight, something like that. Su ngeen ñëwee foofu, saa wu ma demee génn doxi dinaa fa def live bu ndaw wala post fa dara. Saa wu may lekk dara lu healthy dinaa ko post.
Ndax time bi lockdown bi suma yaram bi fa gënoon a bëri xaat. Subhanallah, fi mu ne ma ko bugg a wàññi xaat tuuti gerees yi. Ah ko biit bi ne what the hell, weddi mbedd mi de fa wéet, waaye ba tey tubaab bi nay wax ne tubaab yi romb seen moto yi di wax ne kii koy waxal. So yeah, biit baa ngi fa ak everything, you know, di xala sama biit bi nag it's not too rëy ba ku ma gis nii rek notice ko, déedéet, te dama xam nu may solo tamit. Sama biit bi dafa rëy waaye dafa yaatu ànd ak yaram wi, macha Allah. So sant naa si Yàlla, waaye ba tey rek, you know, xam nga man maa xam yaram te bëgguma yaram, sama maa si Yàlla waaye bëgguma yaram. Oh, how cute is this dog? Oh my God, this dog have a lot of hair. I'm jealous. Oh my God, look at this dog. Nice hair. I'm jealous. I don't have hair at all, and this is not fair. No, not many. This, oh, I'm jealous. It's beautiful. Yes, we should swap it. Ah, it's not fair, people. So it's like that, you know. Ma sonn because ma yuuxu already si suma Facebook live ma def suba, yuuxu ma de, xam nga YouTube live, but dama doon like very, the video dafa gudd, 1 hour, so dama doon like very emotional and just explain. Xam ngeen ma mun si explain jooy sax def naa ko fa, so moo tax sama voice bi léegi it's like, Amy, can you shut up for a minute? Hello. Weather bi tey is nice, it's not that bad. So noonu la damay ñëw end live video bi, ndax fii nii dafa sori si kaw la, sooy dox fa dem si kaw may sonn, du ma mën a nokki. So léegi te xamee xuma ndox, te bu ma génnee si kër gi dafa yàgg, parce que dafa am ku jënd dara, ma dem posi lu mu jënd na le, wiiri na le dem ba fële, wala wiiri xaar dem supermarket bi nii pour jëndi gën a seen stuff yi. So léegi ku bëggu ñu commencé ndoor suba, ku mënta commencé suba nga commencé gannaaw suba wala gannaati suba, that's fine. Just this week daal, ku tàmbali this week, even weekend bi sax, koo xam ne ngay liggéey nga bëgg a xaar ba samedi dimanche, baax na, trial nga dox. Soo mënta dox 10 mile yi si semaine bi it, nga dox si 5 mile semaine bi sax, trial. Loo dox rek nga bind ko yëpp, bu ko fàtte de. Wala dina nekk sa téléphone bi, bu ko téléphone yi dañ dee record yëpp anyway. Su dee Samsung nga xam wala iPhone, loo dox si weer bi yëpp daf fay nekk. Waaw, xat bi yëpp sax foog naa li nga dox daf fay nekk, dina la wax ñaata mile nga def, so don't worry. Wala kilomètre yëpp dina la ko wax. So kilomètre moo gën a gàtt mile, but it's still good. Foog naa 6 kilomètre mooy like 4 miles, something like that. So yeah, loolu laa leen bëgg a wax. Suba jàmm incha Allah dinaa commencé a dox. Léegi su ma commencé dox ba suma yaram bi miin ko, dama bëgg a commencé a di def tëb yeeg yeneen exercice yi ma daan def si néeg bi. Dinaa ko def, naa leen ko woon. Waaye hello, Tanja is very nice. Bi yoon su may tëb damay def ndànk, ndax bu last time dama tëb ba suma tànk bi gaañu, suma xóom bi gaañu, ma far nag noppaliku lu mat weer Yàlla, far doxee si tayal, far den feebar, far den depuis octobre ba tey exercise ma. So octobre ba tey. What was I'm gonna say? So yeah, loolu rek laa leen bëgg a wax. Moo taxoon ma click live vidéo bi pour wax leen ne xale dañuy dellu school, waaye man suñ delloo damay commencé def exercise, you know. Hopefully dinaa dellu college. Maa ngi plan pour dellu college, def more English, def communication ak yooyu noonu, you know. Su fekkee ne dellu naa, fine. Su ma dellu tamit dinaa try ma ut liggéey, part time liggéey, you know. But all that can come, but first dama bëgg a commencé di, what's the word, di dox. Nañ leen dox. Ku dox rek, dox daf dee lose weight, dox daf dee tax nga sawar. Force sa tànk yi dañuy métti. Jënd leen dàll yu baax. Ku xamul dàll yu baax, su dee xamu leen dàll yu baax, seen jëkkër yi suñ xamee dàll yu baax, trainer yu baax pour dox, sol leen ko. See boo mu ñaaw, who cares? Su fekkee ne góor gi xam na daal trainer yu baax, su la xëppee tuuti sax, solal kawaas rek, sol ko, dina baax, who cares? Takk ko mu dëgër te dox. Wala nga jënd online, eBay, fu ne 20 pounds sax mun nga si xam walking shoes. Su nekkul the best sax nga use ko, su yàggee nga jënd bu baax.
Bu baax bi daf dee nooy, neex a doxee, moo gën. Try leen ngeen di dox. Join me exercise Monday, Thursday. Ah, I'll join you. Why don't you go to YouTube? Ami. Xaw ma Ami, xaw ma honey. Honey, go to YouTube. Sweet honey. Sweet honey, sweet honey. Go to YouTube. Man wax naa Gambien yëpp nañ dem YouTube, faalehu leen ma. Ay ca leen. Mu ngeen sonnee Facebook dem YouTube. Fekk it's too late. Ndax YouTube boo fa demee nga fay yàgg balaa nit ñi di la xam. Balaa YouTube commencé di la fay ngay xam sponsors ak yu kenn xamut. Fay yàgg. Léegi nag soo toogee nekk xat yooyu yëpp nga di ko def YouTube, Facebook, mel ni Ami Jóob, danga wax ba dee saka ñun ñuy wax. Wax bañ robi la ci Facebook bi le, soo paree liggéey bañ robi la nga soog a xam butuut. Balaa caag booy wax bañ robi la nga waxee ko YouTube, su yàggee nit ñi di la xam ndànk-ndànk foofa. Su yàggee wax ji boo ko waxee bañ robi la danañ la jox njëgi drink nga jënd kaan drink naan. Ndax du yow mi exercise demal YouTube. YouTube boo fa demee di exercise, su yàggee compagnie yi dinañ la sponsor ngay talk about seen exercise product yi. Waaw, te followers yi lay topp dafay tax daf lay motivate because nit ñi lay topp dafay tax soo bëggut a exercise sax ngay exercise. Waaw, waaye exercise am Facebook meeg waxam Facebook meeg yëpp def naa ko lenn xamul njëriñ, maa leen koy wax. Waaye xam nga ñun du ñu dégg wax. Waaw, te ñun tamit lu tax lu ñu dee gën a sonal it mooy.
Hi, I'm your best friend.
Hi, thank you. What was I gonna say? Lu tax tamit ñun ñu dee ñu am problème mooy, for exemple, fa ñu wax ne Ami Jobe gannaaw wax ne ma ne ma dem YouTube, su ma demee YouTube mooy ne Ami Jobe moo may digal lu may def, soo du ma dem. Mbala ñu ne, for exemple, gannaaw Ami Jobe dem na YouTube, su ma demee YouTube fa ñu wax ne Ami Jobe lay toppandoor. Mbala ñu ne, for exemple, su ma demee YouTube nan lay def, lan lay wax, nit ñi duñ nekk di ma seen ay heart, di ma seen ay like, di ma commental. Man kenn may wax si caméra bi. No, man lu wax ji defuma ko pour xaalis, xaaral ma wax rek. Man loolu yëpp xalaatoon naa ko before, li ma doon xalaat laa leen di wax de. Waaye at the end of the day, léegi ma xegg suma kër, gis ngeen suma area bi ni mu mel. Ci area yu bon yi laa dëkk de. It's not the best at all. Gis ngeen gune yi ni ñuy def fii, mu ngi dendeeg sorewut ak beneen area bi gën a bon si Edinburgh yëpp. Ma xam sax xam fii nii de, fii ni ma ko bañee. Saa yu ne may wax suma doom yi, gaaw leen mag te tuxu. Man su ngeen di tuxu ma dem af Afrique xabal leen fu bon fële, te yéen su ngeen magee tekkiwu leen ba dëkk si néeg yu bon yii, yéen a koy yëg. Lu ne laa leen di wax. Ñu naan yee non, moom suñ magee dinañ dëkk si néeg yu baax. Ma ne leen su ngeen dëkkee si néeg yu rob yi, bu ngeen magee mel ni ay kaso. Gi ngeen néeg yi niñ taqalantoo mel ni ay kaso, foo nokki sax doo ko xam. Ah, néeg yëpp fatta tëriis wër wër nag niñ ko defaree, néeg yëpp a wër. Waaw, doo gis jant, doo gis géej, doo gis dara. Ni ku ne ci kaso rek ak dëkkandoor yi, ku ne ci suma ron ni mu bonee te bañ nit ku ñuul. Ma ne ko yow de fañ la robi néeg yu bon yi la nga dëkk fi lu mat 40 at, dëkk ci néeg yi ñu robi yi le. Néeg yi nga xam ne man mi fi ñëw 2 at sax xawma ko fi, te ni ma ko bañee maa ngi ne ngéej a taxu nga ne fi diree kuy xañaan mel ni ku dëkk ci àjjana. Anyway, never mind yi fi néeg yi, maa ngi ñëw dem. So dem leen YouTube. Xaaral ma seet seen comment yi sax, ku dem yéen a ngi bind, may wax rek. Exactly, honey, go YouTube. It's easy. Even 1 year old can open an account. I will support you. I will tell people about your account. Everybody will support you. You're beautiful. You will get followers. Go there. It's international. When you do it on Gambia Facebook, people will judge you and insult you. After they watch you, they will say, "Look at her. She's looking for attention. She's showing her nice body. Well, oh my God, what are Gambian like? Why is she have to exercise on Facebook? Like, oh my God." Eh. And then they will not even support you. Let me be here before my neighbors see me doing faces. They will not know I'm Ami Jobe. So it's better nga dem YouTube, nga xam ne soo demee YouTube nit ñi nañ la appreciate, nit ñi foo international nañ la seetaan ngay wax English. Don't even wax xolof, never mind the xolof. Xolof bi bàyyee ko man suma maas yi nga xam ne dañ broken by the culture, moo tax ñuy yuuxu comme dof. Hi, yow sooy wax xolof it bu ko wax lu bëri YouTube, waxal English nga am international followers, nga motiver jigéen ñu bëri, te Gambien yu bëri dégg nañ xolof. Anyway, saa wu la neexee nag mën ngaa def xolof yenn yenn, waaye defal English. Su dul loolu Gambien yi dañ naqari dimbale. Soo ne di wax xolof di leen dimbale, dañuy toog di la xas, di la jëw, di la xendoo. This is the reality. Man xam nga moo tax ma bëri ennemi, xaw ma time pour fake nothing, lu ne suma xol bi rek laa lay wax jeexal si. So fañ lay xendoo bu ñuy naan ataaya, di la xendoo, di la fanaanoo balaa càkk, demal feneen nga xam ne buñ lay xendoo it nga xam ci njëg guru. Salaam, xegsi naa suma néeg, xam leen guddee. Bye, take care.